So li ma ñaan sama yeneen sœurs yi ak groupe boobu wax, ministre de la République yëpp ñoo ngi fa ak DG yi. Dama leen di ñaanaat yéen tamit, sama njaboot ngeen njabootoo ma, ma bokk ci seen njaboot, yéen ñu bokk ndey ak baay, ngeen nekk sama famille. Pour le moment, bu leen nee défaite, j'aime pas ce mot. On a gagné. Bàyyi leen wax dañoo daanu wala dañoo duma, c'est pas le moment. Ci lu ñu nekk nii, xare la, ku nekk na ci teg bakkanam que on a gagné. Bu ñu jëloon paaka ak jaasi ak bal pistolet tiimal la ko ci sa tàmp, neel on a gagné, ñu rey la. Mais neel on a gagné. Man loolu laa gëm. Il faut pas être des défaitistes. Kat lii dañoo lii dañuy daanu. Élection amul foo dul daanu, mais on a la majorité. Amul tey benn taxawaay bu ñu war a taxaw lu dul Mimi Touré nu mu taxawee tey. Loolu laa gëm, ni Mimi Touré taxawee ne on a gagné. Kenn ku nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, surtout ñun jigéen ñi, nañu def comme moom. On a gagné. Yéen dem, est-ce que xool ngeen kanamu Mimi Touré bi? Est-ce que vous avez bien regardé cette dame, notre sœur, notre maman, notre tata, suñu umpaañ, suñu tante, suñu maam? Xool leen, xool leen Mimi Touré kanam bi. Ngeen xool ni ma xoolee photo président Macky Sall bi. Ku nekk war a takkaayu ne tey jii comme Mimi Touré laay taxawee. Ñu taxaw parce que ba muy dem di campagne yi, ku nekk taxaw na am fierté ci moom. Kon tamit moo ngi continuer di xare, te tey la xare bi neex. Ngeen taxaw ñëpp ne on a gagné. Amul leneen lu ñuy lijjanti. Bu sa sekk bu ñu paree, nañu wax lan moo tax ñu daanu. Loolu nëpp interne la. Ñun Sénégal dañoo tàmm sutura. Bu ñu paree, man xen kenn ñëpp xam nañ ma kala mooy yaani mbaroo di nani no ungo. Man képp ku ma xam xam na ne Gaynde Njaay laa, duma dellu ginnaaw. Man maa dàq wax luy saf ak luy metti, parce que ba ma koy wax kenn waxul. Ba may wax di wax lii tey ñu dal ñu, kenn waxul. Ñëpp dañoo ne damaa bëri histoire, damaa bëri wax, frustré la. Mais c'est pas le moment. Le moment en est que tey la xeex bi di war a tàmbali. Ni ñu génnee woon Ablaye Wade palais, xeex ak moom ba jël pouvoir bi, tey ji arme boobu, courage boobu, détermination boobu na ëpp. On a gagné, on a la majorité à l'Assemblée nationale, point. Man investiruñ ma, investiruñu ku ma bokkal, investiruñu sama doom, sama takkandeer sax du génn Assemblée nationale. Mais nañu taxaw ñu xeex. Man Rougui Bousso loolu laa gëm. Li ma jot a am ci àdduna, nguur may ma ko, rayante moo ma ko may ak détermination. Yàlla def ci loxoom. Boo taxawee nga ne temm, Yàlla taxaw ne na temm. Borom càkk du xeex ak borom baatu kese. Tey ñun ñoo yor càkk bi, mais kuy téye ci càkk bi du nangu càkkom dem. Tey ji détermination boobu la ñu am. Ñoom lu ñu bëggee jël càkk bi rek, ñun nañu am fulla ak fayda noonu téye ko, parce que xam nañu nan la ñu def ba am ko. Loolu laa gëm, gëmuma leneen. Te bu fi kenn waxati waxu waxu defet fii, ku ko fi wax dinaa la génnee groupe bi. Que ça soit clair, on a gagné. Levez-vous. Bu leen sëngem, bu leen sëgg, bu leen randu, bu leen dellu ginnaaw. On a gagné, amul leneen, amul leneen. Depuis ci suba ba tey ay autorité ñoo ngi may woo nee ma langage bi nga tenir bu ko dindi, wax ko ñëpp, ñëpp nañ ko def. Dugg leen ci réseaux sociaux yi. Bu sa sekk boo mënul bind, munoo def live, jëlal sa vidéo Macky dolli ñu bi nga woy, nga duggal ko, nga wone ko. Keneen bu dee Mickey la mën, ñoom Rama Aada ñoo ngi rayante ci réseaux sociaux yi, maa ngi leen di gis. Ñoom Gumba Macky, ñoom Madamar, groupe bi ñu mag ñu bëri maa ngi leen di gis, ñoo ngi def seen mënin. Yéen tey mi génn leen, bu leen wax dañoo perte. Pertement am na, mais c'est pas le moment. Xam nga lan moo am tey jii? Lan mooy priorité? On a gagné. Nañu jiitu Conseil constitutionnel, nañu jiitu les électeurs, nañu jiitu population bi, nañu jiitu l'opinion publique, nañu jiitu même ñu ñuy manipuler, nañu leen jiitu ko. On a gagné. Mbir mi foofu kese la, amul leneen.